Avant document bi, dañuy dem Tambacounda. Ni ñu leen ko doon waxee tey jile, de quoi est-il le nom? Benn dëkk, benn quartier bu nekk foofu, Mamadou Diouf lañ ci àndal. Mamadou Diouf, ñu ngi lay nuyu. Fan la ñuy ànd ak yow foofu ca Tamba?
Waaw, ñu ngi leen di fay. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u télévision Futurs Médias, ñu ngi nuyu ñëpp ñu toog ci plateau bi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci beneen numéro de quoi est-il le nom. Tey nag ñu ngi fii ci Tambacounda, précisément quartier Dépôt. Quartier Dépôt nag, ci li ñu jot a dégg, nekk na quartier bu jiitu ci Tambacounda. Ba tax na nag ñu ñëw fi tey pour xamale leen quartier bi di Dépôt, fan la tur bi jógee. Donc daal ngeen topp ñu, ñu dugg ci koñ bi, laaj waa koñ bi quartier bi di Dépôt fan la tur bi jógee ak lan mooy cosaan bi. Asalaamaaleykum. Ça va bien? Waaw, ñun li ñu fi andi woon tey mooy dañoo ñëwoon pour xam tur bi di quartier Dépôt, fan la tur bi jógee, quartier Dépôt.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di la nuyu Mamadou Diouf. Waaw, quartier Dépôt de mu ngi jógee si cheminot yi fii, mooy gaar gi. Moo tax dépôt, moo tax tur bi ñëw, ñu dugg ko dépôt, moo tax quartier bi tudd Dépôt.
Ok, xanaa daa amoon benn dépôt bi amoon foofu noonu.
Waaw, dépôt maanaam train yi suñu ñëwee, fu ñuy dugg wagon yi te foofu fu ñu dugg, foofu lañ koy woowee, moo mooy dépôt bi quoi, moo tax mu tudd Dépôt.
Voilà, merci beaucoup.
Ok, merci, jërëjëf.
Salaamaaleykum yaay booy. Issa, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñun la équipe bu TFM, dañ fi ñëwoon tey pour xam quartier bi di quartier Dépôt, fan la tur bi jógee.
Chemin de fer ñoo am fii seen dépotoir, seen kii yi, seen techniciens yi, foofu la ñuy nekk. Autant c'était les nawetaan, ñuy ñëw, ñu doon ñëw nawetaan, ñoom ñoo fa doon dal, ñu koy wax dépôt. Finalement le dépôt, après chemin de fer ñëw, dépôt bi law.
Voilà yaay booy, jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Waaw, jaajëf grand.
Kilifa gi, naka ñëw yi?
Waaye ñu ngi si de.
Mbaa fees nga rek?
Fees tab kay.
Ah ok.
Moom wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Fees na vraiment.
Macha Allah, yal na yokku.
Amiin, amiin.
Ñun nag équipe bu TFM la. Waaw, dañ fi ñëwoon tey pour xam koñ bi di Dépôt. Quartier bi Dépôt, tur bi fan la jógee?
Wax dëgg Yàlla, xaw ma fu mu jógee, parce que man gan laa fii quoi. Man maa ngi jógee Fuuta. Fuuta laa jógee, waaw, di liggéey fii quoi.
Kon boog jërëjëf.
Fii laa amee soxna nag, mais wax dëgg Yàlla tur bi moom xaw ma fu mu jógee.
Ah mais nag boo fi amee soxna war ngaa mën a xam ne foofu tur bi jógee.
Mooy yoon, loolu mooy yoon, xam nga rek.
Jërëjëf.
Jaajëf fay.
Jaajëf. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sa kilifa gi, maa lay ziar. Mbaa lépp tawfeex rek.
Naka dóor yi?
Waaw, dañ fi ñëwoon tey pour xam koñ bii di quartier Dépôt, tey fi ñu nekk nii, fan la tur bi jógee, Dépôt?
Dépôt, tur bi ñun nag wax dëgg Yàlla dañoo nekk ay ndaw, fekk ñu juddoo fii, ñëw quartier bi dëgg Dépôt rek, mais franchement parler, Dépôt fu mu jógee xamuñu ko quoi.
Jaajëf, merci beaucoup, jaajëf. Voilà, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah.
Bonjour mon père, comment vous allez?
Ça va?
Alhamdulilah, ça va, na ngeen def waay?
Na nga def?
Ça va bien.
Ça va, gëj naa la gis.
Jàmm rek kay, maa ngi fi, jàmm rek laay. Waaw, tey dañ fi ñëwoon nag tey ci quartier bi di quartier Dépôt. Waaw, ñu fekk la fi nga nekk papa ci sunu naataangoo di Awa Signaté. Ñu bëggoon a xam tur bi nag di quartier Dépôt, fa la tur bi jógee?
C'est-à-dire que bi ñu doon defar le Dakar Niger, ça les rails, donc les Burkinabés, les Nigériens, les Maliens, les Soudanais et les Sénégalais ñi fi ñu nekkoon, ñoom ñëpp, c'est-à-dire que fii laa naa rek. Donc ñoom, comme déjà le dépôt moo nekk premier entrepôt bi nga xam ne gaa doon liggéey, donc aux alentours, à côté, donc les premières constructions moom moo foofu, moo tax foofu la demee quoi. D'ailleurs sax c'est le premier quartier de Tamba.
Jërëjëf mon père.
Allez, je vous en prie.
Xant ak ngërëm ñeel na la, jërëjëf.
Allez, merci beaucoup Diouf.
Voilà mbokk yi, comme ni ngeen ko gisandoo, ñëw nañ ci koñ bi, dugg nañ ci quartier bi. Am na ñu bëri ñooñu jot a dajal, laaj nañ leen fan la tur bi de quartier Dépôt jógee, mais ñu bëri ci ñoom wax nañ ñu origine bi. Am na tamit ñi nga xamante ni xamuñu fii turu quartier Dépôt jógee. Loolu sax tax na tey ñu ñëw seet si ki nga xamante ni mooy wax ci turu délégué de quartier bi, nekk ab doyen, nekk doomu Tambacounda, moom mu wax ñu quartier Dépôt fan la tur bi jógee. Asalaamaaleykum papa.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur beeg sant bi.
Man Thierno Tounkara laa tudd. Dëkk quartier Malicounda.
Voilà.
Mais mag ci quartier aussi Dépôt ak pont.
Ndax mën nañ xam tur bi di quartier Dépôt, fan la tur bi jógee?
Tur bi chemin de fer moo ko andi. Chemin de fer bi mu ñëwee, saxaar boppu saxaar yi fa lañ ko doon defaree, fi ñu ko doon defaree, xam nga tubaab bi dañuy de dépôt de locomotive. Donc tur bi foofu la jógee, am seen magasin, seen hangar fu ñu doon defaree bopp saxaar yi. Donc tuddee ko dépôt. Kër yi ku taqale nag am ñu tuddee quartier Dépôt.
Tur bi foofu la cosaanoo.
Mais ban particularité le dépôt boobu amoon? Dépôt boobu noonu, maanaam lan moo fa nekkoon? Dépôt bu ñuy tuddee dépôt bi, lan moo nekkoon ci dépôt boobu?
Non, li nekk dépôt mu chemin de fer moo ko andi.
Ok.
Chemin de fer bi mu ñëwee am fi ñuy defaree seen bopp saxaar yi ak wagon yi, tout ça là, matériel bi yëpp fu ñu ko doon dépôt, fu ñu ko doon denc, mooy loolu la ñuy wax magasin. Xam nga sa kër boo amee sa magasin fi nga denc rek. Donc locomotive aussi, chemin de fer fii doon denc seen bagage yëpp, foofu la ñu doon tuddee dépôt.
Voilà mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Ñëwoon nañ fii ci quartier dépôt, dugg nañ ci koñ bi, laaj nañ waa koñ bi fan la tur bi di quartier dépôt jógee. Gare ferroviaire bi, dépôt bi fa newoon moo tax ñu tuddee ko quartier dépôt. Kon boog ñu leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant, leen jox dig daje ci beneen rubrique De quoi est-il le nom fii ci Tambacounda. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, jaajëf le très dynamique Mamadou Diouf ci De quoi est-il le nom. Alaaji Malick, dépôt ba ñuy wax sax sànq suñu xel ci loolu la dem. Certainement dafa amoon foo xam ne dépôt la woon. Nee na ci chemin de fer, ku wax chemin de fer wax Tambacounda, raay bi doon romb foofu dem ba Mali. Looloo waral ñu tuddee quartier boobu. Te yaa ngi ma naan am na beneen dëkk sax bu am quartier dépôt.
Non, bu am sax dépôt mooy Thiès. Ah, Thiès. Ouais, je pense ah boo demee Thiès am na fu nga xam ne fa la ñu doon maanaam wagon yi ak yi nga xam ne dañu nekk en panne et tout, foofu lañ leen doon déposer. Bu ñu leen fa déposer, il y avait vraiment des mécaniciens yu mag yu nga xam ne ñoo fa doon nekk di defaraat. Donc lu mel noonu aussi moo amoon Tambacounda. Bu ñu demee dañuy yóbbu boppu saxaar yi foofu di ko fa déposer pour que les mécanos remettre leen également en fonction. Moom donc dépôt boobu moo waral ñu tuddee foofu quartier dépôt. Dépôt nag i tamit nekk quartier bu nga xamante ni man daal nekk ndaata man maay Sénégal quoi.
Yaay Sénégal kay.
Non, suma goro.
Macha Allah.
Ñoo dëkk quartier dépôt. Mawlud Bathily, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Moo doon denc sama mag Anta Thiandoum, ñoo bokk ndey ak baay. Moom tamit yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Donc la famille Bathily Kounda, maa ngi leen di nuyu, ñoom tamit quartier dépôt la ñu dëkk. Ak quartier pont. Donc ça veut dire que Tambacounda dëkk la bu nga xamante ni quartier bu ci nekk am na taarix. Mais bi moom chemin de fer bi moo jur tur bi.
Moo jur tur bi, ouais. Merci beaucoup Alaaji Malick. Tambacounda, on pense à Awa Signaté. Xam nga lu ma doon wax sànq? Dama gis ki toog ci ginnaaw sànq, miiru wis, Alaaji, mi ngi am ba tey.
Lan?
Miiru wis.
Miiru wis yàgg na.
Dama ko gis ci ginnaaw. Ah.
Ah, mu ngi am de, demal banlieue bi.
Non, je veux dire defaratuñ ko. Yi fi am mooy yu njëkk yi, mooy yi fi amoon, mais amatul.
Mais mooy yi fi nekkoon bu yàgg ba léegi xëy na.
Léegi
Boo doon xeex ba ñu puus la ci.
Ay lay la.
Puus la ci mur bi.
Xam ni boobu ba am na benn machine bu ñu ko daan def, moom ngay tourné naan kër muy wis. Moo nekkoon en
Non, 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 Malick, ngeen dégg luñ la waxul. Ah, dégg nga naata wax mu ne moo doon xeex la da doon xeex.
Dañ ko mus a sës xanaa ci miiru wis bi.
Ko mus a sës.
Ñu sës ko ci.
Déedéet, wallaay man temps xale tapet laa woon, daanu ma xeex, wax dëgg yàlla. Xeex moom parce que sama yaram bi bugguma dara lu ma ci xosi wala ay gaañ.
Ci miiru wis sa yaram bi day xolleeku, loolu war nañ ko
Dama koo fekkee woon suñu koñ coose ca Mbour. Merci El Hadj Malick, merci beaucoup Mamadou Diouf ci De quoi est-il le nom. Alors suñu gan egsi na, laata ñuy egsi am na document bi ñu nuyu ko ba pare. Babacar Gaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la dalal jàmm, nekk ancien ministre, jiite ni ñu ko waxee mouvement Mucc, bokk ci conférence Manko, maa ngi jéggalu, conférence des leaders bu FDR. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di am mbégte ñëwaat fii ci seen plateau bi ngir partager ak yéen li nga xam ne mooy xew-xewu jamono. Di profiter occasion bi rek, xam na wax tuuti ci li ma mujj ngeen, li ma fekkee ngeen di mujj di wax.
De quoi est-il le nom bi?
Muy dépôt ak Tambacounda. Dama ci profiter aussi certainement pour jaale waa dépôt, ndax quartier boobu nga tudd, su ma juumul soriwul travaux publics tam, te sama papa moo nekkoon foofu. Te soxna sam nekkaloon foofu ci Tambacounda, ki mu ko ki desoon ci soxnaam yi dafa faatu fan yi bërki démb. Ma koy jàlle donc njaboot gi, di ko jàlle waa dépôt, parce que de toute façon xam nañ Ami Ndiaye. Occasion loolu rek pour ma profiter ci. En tout cas di am mbégte comme d'habitude. Su ngeen mooyee rek ma ñëw wuyu si leen. Même si da ngeen may yàqal nelaw nag, man retraité laa.
Mais retraité yi ñoo dàq bu gën a mën a teel a yeewu.
Chérif Dia la moo fa jaar. Chérif Dia.
Normal, parce que Chérif dafa nekk aussi koo xam ne.
Ku lëj le la.
Mënuma ko bañal dara.
Mais déranger rek lay def, déranger rek lay def.
Waaw, mais mënuma ko bañal dara. Moom nit mën na sax nekk kuy déranger. Nga woote ñu ne ah man dama feebar, dama sonn, ainsi de suite, mais Chérif moom.
Mënoo koo gàntu daal. Merci beaucoup, merci d'avoir répondu quand même.
Retraite bi tamit ci ay kayit la rek, waaye fi mu nekk nii moom yaa ngi en activité.
Activité bi mooy toppatoo suma élevage, moo xam mouton yi la, moo xam les races Montbéliard ak normand yi nga xam ne dama ciy def vache laitière, dama ciy def lait. Loolu activité la boo xam ne passion la depuis très longtemps. Li ci des nag mooy am taxawaayu di seetlu rek ci Langue politique bi, li ma ci mën a wax ak li ma ci mën a def.
politique.
Waaw, certainement.
Ah, ba léegi de xam naa ne daal dafa mel ni Montbéliard.
Ku ma gis